Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci ne turam ak santam, di nuyu góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, di nuyu imaam, di nuyu borom dëkk, di nuyu seeni njaboot, Di nuyu gan yi fi teew yépp, kenn ku ci ne turam ak santam.
Dégloo leen, yéen ñi ci gannaaw, dégloo leen.
Ñu leen di jottali nuyu suñ waajur, suñ sëriñ Cheikh Mouhamadul Bachir. Nee na mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, njabootam gi yëpp mu ngi leen di nuyu. Mu ngeen nuyu waa dëkk bi tamit, di leen jottali tamit ba tey santam ak ngërëmam ci waa dëkk bi. Waaye wàcc santam ak ngërëmam ci waa dëkk bi. Kàddu yi nga xam ne ñoo fi jib, di ko dalee suñ baay Alaaji Omar Jëbu Dramé ak baay Alaaji Basiiru Sekk ak baay Dramé, kàddu yi rafet na, kàddu yi jag na. Daanaka kàddu yooyu sax doyoon na si yóbbal ba déwén ak jàmm. Yawaaqit biñ fi yëkkati, Cheikh Ahmad Tidiane ak ñi mandat, doy na buy bégal nit rek ak loo xam ne dana tooyal xol, loolu doy na ci sëkk. Ñuy jottali nañu nuyoog sëñ bi comme ni ko Cheikh suñ bàyyi Alaaj Biru Sekk waxee, fi mu jaar ak ñun ci dunda Baay Abdou Fatou. Daanaka loolu jëlee nañ ci leçon boo xam ne ñu bëri xamuñ ko woon, muy leçon bu bees teq. Su ko defee sëñ bi nee na ma jot li la ngërëm, teg ko ci sa loxo, nga sànni wesaare ko tund wi yëpp ci seen taxawaay, ci taxaw gi nga xam ne ñu ngi ko taxaw ci wetam gi, taxaw ko it ci kër gi, taxaw ci seen doole, seen alal, seen pas-pas, seen bëgg-bëgg, seen yaakaar yëpp ñu jox ko kër sa Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu taala anhu. Nee na mu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Mu ngi gërëm waa Kër Ma Njaay, mag ñi, gune ñi, ndaw, jigéen ñi, góor ñi, kenn ku ne mu ngi lay xool ba tëb yërmaane. Su ko defee nag, li ñu fi dajale moo doon jàngal ak ñaanal suñu waajur Baay Abdou Fatou Njaay ak bépp njaboot boo xam ne nii ci wet ak waa baay la ci moom wala wet ak yaay la ci moom. Loolu moo ñu fi dajale woon. Wàccee nañ fi ay kaamil, tudd nañ fi kaamil yi ñu wàccee ni mu toll. Yaakaar naa ëpp na 70 kaamil. Ëpp na
Yéen ñi ci gannaaw ni du ngeen dégloo te Yàlla tax.
Ëpp na 70 kaamil. Jàng nañ xanmu bi, ñaanal ko. Loolu yépp nag ñu def ko hàddiyay Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, teg ko ci loxol Seydi Bachir, mu joxal ñu ko woy juram Cheikh Alaaji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu, mu joxal ñu ko yónent bi. Bu boobaa dana ci jot jot goo xam ne jot ak tedd la ak jot ak teraanga. Yal na ko yool bi jot, yal na ko Yàlla baal, baal bépp mbokkam ci wet ak baay, ci wet ak yaay, baal mbopp bépp kuñ suul fii ci dëkk bi wala tund wi ko wër yépp. Alquran jiñ fi jàng ëpp na si ñoom ci yërmaaneel Yàlla. Yal na leen ko Yàlla jotal, yal na ko Yàlla nangu. Ñi ko taxaw wi jàng ko, yal na leen Yàlla dimbale, suturaal leen, daf leen mag, daf leen magi barke. Seen taxawaay rafet na lool. Nit mënalul way juram lu dul lii, mu dem bar sàq mu koy ñaanal, da ko saraxal, loolu la ko desel. Te lii sara ñaan gi gën ci ñaan nag mooy ñaan gi nga xam ne dañ dajale mbooloo muy ñaan, ndax moo ëpp barke. Kon nag ñaanal ko ci mbooloo mi, ñaanal ko, woose ay xaritam, ay yaakaaram, ay wóolëreem, defal ko ñaan. Loolu am solo la. Ñu ngi leen ci ñaax, yal na Yàlla dëgëral leen ci lépp lu ngeen ci def ci ñaan ak sarax, yal na ko Yàlla nangu. Ñu tànnoon nag ñaari baat rek, du bëri, pour waxtaanee ko, ndax mbooloo mu toll nii buñ dajee te li ci ëpp yëpp ay xale lañ, ñu tànn ne nañ waxtaan ci islam ak gune, ak islam ak xale. Dayoo lan mooy islam ak lan mooy gune, ak lan la islam jox gune.
Bala ñoo wax lan mooy gune, ñu wax lan mooy lislaam. Islaam mooy diine ji nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko indil, muy diinaay tawhid, di diinaay xomatu, di diinaay toroxlu, di diinaay sellal ñeel Yàlla. Loolu mooy lislaam. Wéetal Yàlla la, ak bàyyee Yàlla sa bopp, ak jaamu ko, ak toroxlu ca jaamu ga, ak sellal ci jaamu ga. Lan mooy ndaw? Ndaw ci lislaam mooy amalul mustaqbal, mooy qaadatu alxaddi. Su ko defee ndaw importance la am ci diina. Diina buñ foog ne rek mbiram mag la rek, déedéet. Ni ñeelee mag noonu la ñeelee ndaw, ndax ndaw ñi ñooy yaakaaru ëllëg ñi. Ndaw ñi ñooy yaakaaru ëllëg, ndax képp ku fi ne bàyyi fi, yor fi ay ndaw, war nga koo yar, teg ko ci yoon ba ëllëg boo fi jógee mu aw ci siraatul mustaqim. Moo tax islaam nag joxoon gune hitte, jox ko gëdd bu am doole. Gëdd boobu nag li ci gën a feddali mooy wujoobiyatu tarbiyatu shabab, naka wareef gi nga xam ne nit ki war na koo yar njabootam. Loolu liñ cee wax dana ci ñëw, ak ban tabax la ko war nit war a tabax njabootam. Ndax ki nga xam ne mooy sa yaakaaru ëllëg, war nga koy taxaw ba ëllëg boo fi jógee li nga fi ngënkoon ba ko fi dara du ci yàqu. Loolu nag foog nga yar nit ki, yar koo xam ne yaru fikriya la, yaru ruuxiya la, yaru xuluxiya la. War nga yar xalaatam, war nga yar ruuxum, war nga yar tamit jikkoom. Loolu yëpp taxaw la boo xam ne islaam taxaw na ko ñeel gune yi ci waajur yi. Ndax islaam buy am doole di taxaw ba yegg si fii, ci loxol ay gune rek ci la jaar. Ñi ko gënoon a ngënk ci saaba yi, gën ciy taxaw, amul ci kenn koo xam ne amoon nga 40 at. Ali am ne Abu Talib bi muy jébbalu ci yonent bi, gune gu ndaw la. Xadija rek moo ci amoon 40 at wala lu ko ëpp. Aboubacar Siddiq mi nga xam ne dépensé na ci lislaam, dépensé na ci woote lislaam, alalam joxe na ko ci lu ne, dooleem joxe na ko ci, xare na ci lu ne, def na ko ci, saaga nañ ko ci, dóor nañ ko ci, xas nañ ko ci. Moom bi muy nekk jubbalu ci yonent bi 33 at la am, 8 la am. Omar Ibnu Xataab bi muy jébbalu 26 at la am. Saad Ibnu Abi Waqaas bi muy jébbalu 17 at la am. Te moom lañ wax ne moo njëkk sànni fett ci lislaam. Ki nga xam ne mooy Zubayru Ibnu Awaam bi muy jébbalu 16 ans la am, mooy 16 at. Talaatu 17 at ci la duggee ci lislaam. Abdurahman Ibnu Awfin mu ngi duggee ci lislaam 30 at. Abu Ubayda Ibnu Jarrah mu ngi dugg ci lislaam ci 38 at. Kon ñii ñëpp xanaa bi ñuy dugg ci lislaam newuñ mag. Booba ñu ngi seen diggi kàttan, seen diggi doole. Kon duñ wax ne gune du taxawu lislaam. Gune mag nu muy jaamu Yàlla, gune ko ko dàq. Te ni ngay jaamu Yàlla ci ndaw, boo demee ba mag dootoo ko mën. Te nag loolu pertement la. Kon gune googu nag war nañ defar xalaatam, war nañ defar ruuxum, war nañ defar jikkoom, parce que loolu la islaam bëgg ci moom. Kon islaam mën nañ wax ne mu ngi tasaaroo ala aydi fitya alladina amanu bi rabbihim wa zaadahum iman wa zaadahumul huda. Kon gune googu nag moom lañ bëgg a wax lan mooy rôlam ci lislaam. Mu ngi mel ni yaxu digg gannaawu nit. Digg gannaawu nit, yax bi ci ne mooy moom la ñuy wax moo alfaqar yi. Yax boobu daanaka mën na yoon moo téye doomu aadama. Su demee dootoo mënati dara. Noonu islaam nag noonu la gune mel ci lislaam. Islaam bu ñàkkee gune, ñàkk ndaw, amatul borom kàttan, amatul ku ko dimbale, amatul ku ko dooleel. Kon nag nañ bàyyi xel gune yi, taxawu ci seen yar leen, taxawu ci jàngal leen, taxawu ci saytu seeni mbir. Buñ ne yar nag, waxuñ nga jàngal nit ki soxor, waxuñ nga jàngal nit ki rëy, waxuñ nga jàngal nit ki mbon, waxuñ nga jàngal nit ki añaan, loolu waxuñ ko. Waaye buñ ne yar mooy nga taxawu nit ki ci mabaa yi nga xam ne jikko yi nga xam ne jikkoy lislaam la, fexeel mu baax, jikkoom baax, mu mën a taxawu diina ci wet ak boppam, mën a taxawu diina ci waxa wetu société am, mën a taxawu diina ci wëttu lislaamam ak li nga xam ne mooy kaaraange lislaam, mën a défendre lislaam, mën a taxawit ci wooteeg lislaam, mën a taxawit ci projet yi nga xam ne projet islam yi wéyal lislaam la, mu dox ci hitteem, jox ci léppam. Kon gune googu nag waral taxawoo loolu yépp, Gune googu am na xàq yoo xam ne am na ko ci way juram. Xàq yi bi ci njëkk mooy baay ji wala way jur bi, muy baay ji ndax moo yore ak yaram. Baay ji war na ko tànnal yaay. Li baay war a njëkk defal doom mooy tànnal ko ndey ji ko jur. Baay ji li war a njëkk defal doom mooy tànnal ko yaay. Waaw, ndax ku ne xam na ne ki nga xam ne mooy sa yaakaaru ëllëg, waroon rek foo mën a foree gàncax rek jël ko, wala foo mën a jiyee sa gàncax rek nga ji ko fa. De dañ ko war a tànnal yaay yoo xam ne ëllëg dana jur loo xam ne dana mucc ayib. Ndax jiw yi nga yore, bala nga koy ji, da nga ko tànnal suuf bu baax. Wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida. Jiw waa am mu baax, boo buggee am ci récolter ci lu baax, il faut nga tànnal jiwu suuf bu baax. Kon nag suuf boobu nag mooy jigéen ji nga xam ne moo nga war a tànnal sa nut fa fi mu koy dugal, ndax bu ëllëgee ka mooy jur mu am yaakaar. Su ko defee Abu Aswad ad-Duwali dafa ci kibaaru taabi'iin yi la, dafa wax doom yi benn bis ne leen: "Ah, rafetal naa ci yéen si seen ndaw ak seen mag ak bi ngeen juddoogul." Ñu ne ko: "Ah, biñ doyee mag ak biñ doyee ndaw yépp, li ñu defal xam nañ ko, waaye biñ juddoogul nan nooy rafetalee ci ñun?" Mu ne leen: "Man tànnal naa leen yaay yu baax, yaay yoo xam ne kenn du leen ko xasee." Kon nag loolu mooy moom lañu tànnalee sa doom, mooy premier li xàq bi nga xam ne doom ji am na, war na baay ji ci doom ji. Beneen bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne jigéen bu ñu koy takk, dañ ko takk pour ñeent: dañ ko takk pour diinaam, dañ ko takk pour xalalam, dañ ko takk pour xaskanam, dañ ko takk pour, des na benn, dañ ko takki pour rafetam, jamaal. Léegi nag moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moom moo ñu tànnal ne man tànnal naa leen ngeen takk jigéen ngir diinaam. Kon jigéen ju am diina moo ëpp mucc foofu yoon jigéen ju am alal wala jigéen ju am taar, ndax taar am na fu mu yem. Taar moom boo màggatee rek taar bi day daal di dem, boo meree taar bi day daal di dem. Xalal day ñëw waame la, mën naa ñëw, mën na am léegi ëllëg nga ñàkk. Waaye diina moom, askan mën naa am bu baax, am na mën naa am bu baaxul, waaye diina mooy mucc, moo am mucc, mooy lépp. Kon nag taarab jigéen mooy am diina. Yonent bi dellu dañu aar nañu, dañu moytuloo, mënuñu iyaakum wa qadra ad-damni, maa ngi leen di moytuloo gàncax ak sën. Loolu mu ngi ci namm jigéen ju rafet te judduwaay ba baaxul. Jigéen joo xam ne foo ko gis taar ba, der ba, jëmma ja, forme ba, lépp normal na, waaye judduwaay ba baaxul. Mooy jigéen joo moo ngi mel ni sën, moo ngi mel ni gàncaxu sën rek. Waaw, gàncax gi dana rafet lool, waaye fañ ci gàncax gi rafetul. Noonu lay misaale loolu. Mu delloote nañu na ngeen tànnal seen nutfa bi, maanaam lii génn ci yéen ba doom sosu ca, na ngeen ko tànnal yaay yi leen di jur. Ndax léegi am na jigéen ñoo xam ne la ñuy jur la ci ëpp seen i najaay la ñuy niru wala seen bàjjen yi. Moo tax booy wut jabar it, na nga wut famille boo xam ne booy tànn jabar na nga tànnaale najaay, tànnaale bàjjan. Loolu yëpp ci la bokk. Ndax am na najaay yoo xam ne boo leen yoree, boo juree doom mën nañ mel ni ñoom. Bu tee sa jikko ya neexuñ leen, booy boo nga ba. Waaw, ndax fa innal irqa dasaasatun, dasaasun. Jigéen dañ koy tànn. Boo fi duggee ci famille bu naqari deret, moo xam ne najaayam ñëpp ay xeexkat lañ, ay defantekat lañ, boo juree doom, doom ji mën naa nekk defantekat wala xeexkat. Lu mat a xool la, xool la, ndax ci deret ji la nekk, sadit la, day wàlle. Te jikko yi baay yi tamit nee na dafay jokkalante ba ci doom yi. Jikko yi baay yi amee ak najaay yi day jokkalante ba ci doom yi. Man nga gis jigéen joo xam ne dafa nekk ci famille baax, macha Allah, lu ne bépp xeetu baax dajee na ci moom, waaye biir mbokk ga am na ci ñoo xam ne ñu ngi meloo woo xam ne ëllëg mën nga jur doom, doom ji ci ñooñu laay niru, waaye du niru sax ci famille yaay ji ko jur. Du niru yaayam, du niru baayam, mais ay najaayam laay niru. Lu ci ëpp la nag, lu bëri la. Beneen ba, yónnent bi sa beneen ba mooy tànnal doom, bokk na ci àqi way jur, àqi boo xam ne doom ji am na ko ci way juram, mu wutal ko tur bu baax. Waaye jur doom tuddee ko tur woo xam ne kenn xamul lu muy tekki, Boobu xàq la, bu doom ji doyee mag rek dana la mere. Waaw, juddu doom tuddee ko, am na tur yoo xam ne kenn ñu ko tudd parce que amul lu muy tekki, turu ceddo la rek. Waaw, su ko defee nag tur yu baax yi ñu ngi fi, Abdullahi mu ngi fi, turu Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi 201 tur am na ko. Sahaaba yi seen tur yaa ngi fi, turu yonent yaa ngi fi, turu saaliyoon yi ñu ngi fi. Yooyu yëpp ay tur yu baax lañ. Képp koo ko tuddee sa doom, bu doyee mag dana la sant, dana la gërëm. Waaye tuddee doom ay mboq ak ay dugub ak ay sunaak ay paate yu kenn xamul, ku ko tuddee sa doom bu doyee mag dana la mere. Tur yooyu du tur yoo xam ne am na lu muy tekki, kenn xamul lu muy tekki. Gannaaw bi nga xamee ne préparé nga sa njaboot, préparation bu rafet boobu, bokk na ci xàqam ci yow ngay maslaha jëmee ci moom, di doxal ak moom doxin bu rafet, bañ a wax ne gune la, yow nga doo gaynde ci kawam, wala muy nga def ko bëy, def gaynde, nekk gaynde yow ci kawam. Noonu duñ ko yaree gune. Noonu duñ ko yaree gune. Gune nag dafa am ñetti période. Dafa am ñetti période, mooy ñetti juróom-ñaar. Yonent bi mu ngi ko tudd ci benn hadis, mu ne: "Laa'ib ibnaka sab'an, wadribhu sab'an, wa saahibhu sab'an." Sa doom na nga fo ak moom 7 at, na nga ko dóor ci 7 at, na nga ànd ak moom 7 at. 7 at yi ngay fo ak moom mooy bi mu juddoo ba mu amee 7 at, 7 at yu njëkk yi, danga koy ñimeel sa bopp, da ko bambaane, da ànd ak moom, da ko xomot, koo jëmee ci place yu baax yi. Waaye nag bu ko yóbbu ci jàkk yi nag, bàyyi ko nag, burnal ko noonu muy coow rek, da yàqal nit ñi julli. Nit ñi duñ xam ne ñuy def. Waxuñ boobu de. Moom da nga koy yemale. Boo ànd ak moom ci mbooloo, da nga koy yemale, wan ko ne fii nga war a yem. Waaye ànd ak moom ci mbooloo, fu ne mu taxaw fa di dëgg nit ñi, loolu mën naa yàq gune. Te am na ñoo xam ne bu ñu àndee seen doom yi séet yi, duñ leen ñemee wax dara, dañ leen di bàyyi rek ñuy def lu leen neex. 7 at yooyu da nga ànd ak sa xale bi, da ko xawale yoon, ñemeloo ko sa bopp. 7 at ci topp da nga koy forcer, mooy dugal ko ci daara muy jàng, wala nga dugal ko école muy jàng. 7 at yooyu bu paasee, mu jur 7 at yu ñetteel yi, na nga ànd ak moom, na nga fexe mu xam ay mbokkam, fexe mu xam say xarit, fexe mu xam say wóllëre. Doom noonu lañ ko yaree ci yarub lislaam. Damay mbëmëstal nag, heure bi dafa jeex. Ki ñooy wax Aqra ibn Habis, benn bis dafa ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko mu ngi fóon Xasan, sëtam bi, doomu Fatima. Yonent bi da ko fóon. Habis ne ko, Aqra ne ko: "Ah, yow Moustapha, man de inna li asharatan minal walad, man de maa ngi yore 10 doom, waaye masuma cee fóon kenn." Loolu la wax yonent bi, te yonent bi boobu mu ngi fekk mu ngi fóon doomam ji ñoo Xasan, sëtam la, sët mooy doom rek. Yonent bi ne ko: "Man laa yarham laa yurham." Yonent bi ne ko: "Ku dul yërëme duñ la yërëm." Kon xale bu nekkee ndaw, bala nga yegg ci moom di ko forcer, wala nga yegg ci moom dayoob di ko méttital, na nga jaar ak moom ci naxante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeg na ci minbar, seen Xasan di ñëw, di boobu mu ngi doxantu, léegi-léeg mu fakkastelu daanu. Yonent moo wàcc minbar bi, ñëw jël ko ba pare yéeg ak moom ci minbar bi, mottali xutbaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mottalee xutba gi ba pare, mu ne leen: "Innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun." Loolu la leen wax. Waaye nag lu mu dodo fitna, wallaahu indahu ajrun azim. Fitna boobu nga ciy fitnawu, Yàlla moom laa fay moo ëpp. Shaddad, Abdullah ibnu Shaddad, fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na, nettali na ne ànd nañu ak yonent bi di julli. Yonent bi sujjóot, Huseynu ñëw yéeg ci kaw doqam gi. Sujjóot bi yàgg lool. Biñ jullee ba sëlmal, Saaba yi ne ko: "Ah, yaa Rasulallah, sujjóot bi yàgg na de, wala dafa am lu xew, wala dañ yokk mbiram sujjóot, fa am lu xewam ndéet?" Mu ne ko: "Dara xewut. Bi ma sëgg sujjóotee, sama sët bii de Useynu moo yéeg sama doq gi, ma bañ a tas yaakaaram, ma ba ko mu def li mooy def ba xolam sedd ba wàcc, ma soog a jóg ci sujjóot bi. Loolu moo indi guddaayal sujjóot bi rek, waaye dara xewul." Kii kenn moo dàq yar ñëpp, waaye am na kum doon bu ko bottee, bu ko wittaqee, gune gi xëm laay def, parce que yar bi dafay ànd ak soxor, te yonent bi soxorul. Waaw, walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Boo gisee sët yi ñime ko rek, mooy naqadiwu deret te soxorul, sallallahu alayhi wa sallam. Mu dal ni, mu ne leen loolu moo tax, mais sujjóot dara xewul. Sujjóot bi man li ma ko yàggalee mooy Huseynu moo yëg sama doq gi te bëgguma tas yaakaaram. Waaw, su ko defee yonent bi dana dem ci kër ku ñuy wax Abdullah Ibnu Amir. Nee na yonent bi mas na ñëw kër baayam. Bi mu fa ñëwee fekk yaayam am genn gune gu def lu mu warta def, yaayam topp ko, dàqee ko mu daw. Mu dal yaay ji xoo gune gi ne ko: "Masalan diw, kaay, kaay ma may la, kaay jël lii." Mu ne yonent bi ne ko: "Ndax dafa am loo koy jox?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Loo koy jox?" Mu ne ko: "Tàndarma laa koy jox." Mu ne ko: "Waaw, boo ko xooyee mu ñëw de te joxoo ko dara, am nga bàkkaarab fenkat, bindal nañ la bàkkaaru fenkat." Te xam ngeen ne ku ne xam ne bàkkaaru fenkat bàkkaar bu rëy lay doon. Mu ne ko bu nekkee da nga ko xoo mu ñëw, joxoo ko dara, bindal nañ la bàkkaaru fenkat. Ndax loolu nag muy melu jikko yoo xam ne ñun dañ ko def suñu biir. Léegi-léeg sa doom nga xoo ko ne ko kaay jël, fekk da nga ko bëgg a dóor, mu ñëw doo ko jox dara, nga téye ci loxo bi, xoj ko, dóor ko ba mu bëgg a dee. Tooñ nga ko ñaari yoon, tooñ nga, am nga ñaari bàkkaar, ndax fen nga, li nga ko wax joxoo ko ko. Ñaareel bi mooy da nga ko wor. Am nga doom, waajur daay tooñ doom. Kon nag ñu moytu xel, ñu bàyyi xel loolu. Képp ku ci yar sa doom, bugg koy jàpp pour mbugal ko, li nga ko xooyee ne da nga ko koy jox, bu ñëwee na nga ko ko jox. Kon nag liñ ci yokk rek mooy gune yi ñoom ñooy suñu li ñoo fortune humaine. Gune yi ñooy suñu yaakaari suba, ñooy suñu xalal ji nga xam ne buñ ne nit alal la, mooy suñu njaboot, suñu doom. Kon nag ñooñu war nañ leen góorgóorlu, yar leen yar boo xam ne duñ leen yar ci yaru màddiya, mooy yar boo xam ne yaru matériel la, yar leen ci alal wala yar leen ci ñu bëgg loo xam ne amul benn njëriñ, waaye dañ leen di yar ci yaru jikko ju baax, te mooy jikkoy lislaam. Beneen bi mooy bokk na ci xàqi gune bàyyi xamel gune mooy jàngal ko. Gune bàyyi moo ko war a jàngal, moo war a fay ay njàngam, moo war a taxaw ci njàngam pour mu xam. Ndax ku ne xam na ne ki xam ak ki xamul mënuñ yem. Laa yastawi lazina ya'lamuuna wa lazina laa ya'lamuuna. Kon nag chance boobu boo ko xañee sa doom, amel nga ko xàq bu mag boo xam ne mënatoo koy fay. Te njàngam gune yi tamit, taxawaayu njàngam gune jamono bii ñu bëree bëri dañu am seen doom yóbbu ko ci daara. Duñ xam gune gi am na daal bu mooy sol, duñ xam am na mbubb mu mooy sol, duñ xam am na téere bu mooy jàngee, toppatoo ci moom dara. Ñoom daal yóbbu nañ ko ci kër sëñ ba, ba nañ ko fa. Nee du wàcc nga joxe 200 na jëndee daal la, wala ngeen yóbbante ko am mbubbam daal la, mu ngay lekk di naan, mu ngay sol yére raflewut daal, génn naa ci. Loolu duñ koy ree doom. Sëñ bi lu mën mën ak lu mën a mën a dimbale gune, xanaa wala sax nga dem di ko nemmeeku. Man de maa ngi gune yoo xam ne daanaka am nañ 10 at ci man, ñoo xam ne wallaahi azim xaamu seen baay, xaamu seen yaay. Ndax loolu yow kooku Yàlla yeeyoo na sax Yàlla jox ko doom. Ah, yow man waxuma la moom la ñuy bañ, waaye dañ ko wax moom. Yow waxuma la sax nga jënd yére, waxuma la nga jënd daal, waxuma la nga indi saako dugub, loolu doy na, waaye nga nemmeeku sa doom. Man de maay bàyyi diw, moom laa seet si woon, mu fu mbaa mu ngee góorgóorlu, loolu yomb na. Waaye mu ngi ci kër sëñ bi rek, mu ngi lekk, mu ngi naan, toppatoo ci moom dara. Su yàggee sëñ bi day toqi. Nañ dimbale gune yi, xam ne ki nga jur yaa yore njàngam, yow la war, yaram yow la war. Jamono bi tollootul foo xam ne dañuy jël gune rek bërngal ko noonu rek jox ko nit, doo ko toppatoo te déedéet, jamono jooju paase nañ ko. Nañ dimbale gune yi seen njàng, taxawu seen ak yar.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Akrimu awlaadakum wa ahsinu adabahum." Na ngeen teral seen doom yi, na ngeen rafetalit seen ak yar. Te nee na may gi nga xam ne baay dana ko may doom, dara gënul ci yar bu rafet. Sa baay lu mu la mënta may te yaru la yar bu rafet, mayu la dara. Booba mu jox la avion, soo mu jox la kër, ko daay ba mu doy ay milliards, waaye ndem da nga xamadi, sa baay defalu la dara. Nañ taxaw ci yaru gune yi, moo ëpp solo ñu taxaw ci wuti taxawal gune yi rek pour am ci ñoom dara. Loolu tegewul fenn. Tarbiya boobu ba tey war na ci baay mu taxawu doomam ci ndawam, ndax gune bu tolloo ci ndaw dafa am ñetti école yoo xam ne ci la ne. École bu njëkk bi mooy kër gi, école ñaareel bi mooy mbedd mi, école ñetteel bi mooy école ba muy jàngee. Kër gi école la, mbedd mi école la, jàngukaay bi école la. Kër gi nag, école kër gi nag, baay jeeg yaay ji ñoom ñoo ko fa, ñooy ustaasam foofu. Lam war a def ci kër gi ñoo ko war a wax, lam fa war a sol, nam fa war a toogee, ni mu war a seetaanee télé, yan émission la war a seetaan, yooyu yëpp yaru baay la. Waaye émission bu kii rek nga seetaan ko. Am na ci gune yoo xam ne tey ñii raam sax laa la wax, tey boo téyewoon portable toog fi sëpp gune gi fee, bu raamee ba ñëw ci yow, portable bi laay direct, portable bi ci la jëm. Nii laay def yóotu portable bi. Te boo ko bàyyee, fi mu njëkk dem, bu duggee ci application bi, YouTube la njëkk jëm. Fi gën a garaaw rek lay gune gi dem. Xaama saytaane la ko jàngal, xaama lu la ko jàngal, waaye fi gën a garaaw rek foofu lay gune gi dem. Loolu nag baay ji ci kër gi nag, loolu ustaas bi du ko yëg, ustaas bi ci école bi du ko yëg, mais baay ji ci kër gi moo ko war a waxal fi mu war a yem ci lu ne, fi mu war a yem ci téléphone bi, fi mu war a yem ci télé bi, fi mu war a yem ci heure bi muy tëdd sax, baay ji daf ko war a yaree ci kër gi. Ndax gune gi li nga ko yaree rek ci ndaw, loolu mooy continuer. Mbedd mi am na gune yoo xam ne seen baay dañ leen burngal, jànguñ, taxaw, lëgguyuñ, ci mbedd mi la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Boo bëggee nag sa doom tegee ci yoon, gune yooyu danga leen koy tere, bu ci bañ dara, ndax li ci mbedd mi moom mën na koy royaat boo ko bayee mu wër ci mbedd mi. Su fekkee ne école bi la, moom jàngalekat bi foofu moo ko yore, moo yore yaram foofu. Luqmaan alayhi salaam, guneem dafa ni mu doon yaree doomam, bokk na ci lim ko doon dénk. Noonu na ko walaa doom, mu ne ko ah, mu ne ko: "Wala tusayir xaddaka linnaasi", bul de guuxal nit ñi sa lex yi. Gune boo koy yar, doo ko jàngal, doo ko wan dayo bi mu ne. Gune boo ko yar, doo ko wan ab dayoom, ndax boo ko wanee dayoom rek, boo ko wanee dayoom rek de baax na Moustapha, baax na, ta ñaq bi moo ma gënal. Boo ko wanee dayoom dana mu rek mu wane boppam. Moo tax Luqmaan doon wax doom ji ne ko: "Wala tusayir xaddaka linnaasi." Doom, mu ne ko ah, mu ne ko: "Bul de guuxal nit ñi sa lex yi. Boo ko guuxee daay toj rek, waaye ñoom faale wuñ la. Koo xam ne yëgul ne yaa ngi dund, boo ko guuxalee lex, lu mu koy wàññi?" "Wala tamshi fil ardi marahan marahan", bul di dox ci suuf si de saata gaay di tëb di dal, ndax inna Allaha laa yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Mu ne ko: "Waxsid fi mashika", booy doxi naam foo jëm, waaye dajeeg nit mu ne la foo jëm, nga ne ko damaa doxantu. Doxantu lu mu dox? Doxantu amul sens. Maa ngi dem seeti samay mbokk, maa ngi dem ci jàkka ja, kooku moo am njëriñ, waaye damaa doxantu jëmut fenn. "Waxdud min sawtika", bul de bëri wax. Boo nekkee ci mbooloo, sa baat bi di bëmb rek mel ni mbaam. Te inna ankaral aswaati la sawtul xamiir. Yàlla nee na baat bi gën a sibu ci baat yi mooy baatu mbaam. Yàlla moo bindi baat yëpp, waaye nee na baatu mbaam moo gën a sibu ci baat yi, ndax dafay toog ba nit ñi war a noppalu rek mu ŋaax, yàq sa lépp, concentration bi noonu concentré wu yëpp. Bu mbaam ŋaaxee rek mu yàqu, te bu ŋaaxee ŋaaxam amul sens. Moo nit warta mel jël baatam def ko baatu mbaam. Mbooloo moo ne yow kenn yaay wax, yaay wax, yaay wekki, yaay we. Benn doomu aadama waru ko nangu. Yow rek la ñuy déglu. Kooku benn doomu aadama waru ko nangu, daa yàq dundu doomu aadama. "Wala taxfu maa laysa laka bi ilmun", lu sa yoon newut, xamoo ca xam-xam, génn ci. Waaye lu nit yëkkati nga ne maa ko gën a xam, du yar bu baax. Ndax inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula. Ëllëgee loolu yëpp, li nga dégg ak li nga gis yëpp, Yàlla dana la ko laaj.
Mu dem ci beneen saar, mu ne ko: wala tamshi fil ardi marahan innaka lan taxruqal ard, lan taxruqal arda walan tabluqal jibaala tuulan. Booy dox na nga yem, bañ di bonde. Mënoo bonde bonde ba xar suuf si, ndax nit mën naa ripp suuf si ba mu xar, wala nga bonde bonde ba jot doy yi ci guddaay, kenn mënu ko. Yooyu yëpp jikko yu ñaaw la. Kullu zalika kaana sayyi'atan inda rabbika makruhan. Yooyu yëpp jikko yu ñaaw la te jikko yuñ bañ la. Kon nag doom yi nañ leen yar te xam ne ñun ñoo leen di war a sàmm, te kenn ku ne li ngay sàmm ëllëg Yàlla dañ la ko laaj. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi. Su ko defee nag, madres bi mooy fi nit ki war a jàngee, war faa jëlee xam-xam boo xam ne dina ko jëriñ ci wet ak diina, ak xam-xam boo xam ne dina ko jëriñ ci wet ak ni muy jëflante ak doomu aadama yi. Loolu ci école la koy gune gi jàngee. Suñ maam ne: wa addibil atfaala bil qur'aani qiraatan tanal sana ridwaani, wa addibi shibyaana bil furqaani te xuluqan yaxlu dal aqraani. Gune yi nañ leen jàngal alquran ci bi ñuy nekk ndaw, njàng, ndax jàng moomu dana def ci ñoom leer. Gune yi nañ leen jàngal nu ñuy firee alquran, suñ demee ba mokkal ko wala ñu toll ci war a dugg ci biir nit ñi, jikkoo ji war a am ay jikko yu baax, nañ leen jàngal alquran pour ñu mën a jikkoo jikko yoo xam ne jikko yu tedd la. Loolu suñ maam moo ko woy. Beneen bi, xàq bi mooy baay moo war a faj doomam bu feebaree. Boo amee doomu feebar, wéram yaa ko war a saytu, dundam yaa ko war a saytu, dëkkuwaayam yaa ko war a saytu, sol colam yaa ko war a saytu. Yii nag danga ci war a yemale sa doom yi, ndax lu du xol, xol rek la nit mënta yemale, waaye fuy nit tëdd, fuy nit dëkk, luy nit lekk, luy nit sol, ñëpp war nañ cee mën a yemale seen doom yi. Ndax yonent bi moo ne: saawu bayna awlaadikum bil atiyati, na ngeen yemale seen doom yi ci li ngeen leen di jox. Waaye kii mooy doomu xaawo bi, kii mooy doomu séet bi, nga leen di xaajale ci joxin, loolu du màndu. Te yonent bi noonu: ittaqu laaha wa'dilu bayna abnaikum, na ngeen ragal Yàlla te màndu ci seen diggantey doom. Xaq jooñ nag dana am lu ma tëb nag. Léegi ci gàttal rek, loolu xàq la yoo xam ne way jur, xàq la doom yoo xam ne nekk na sa way jur. Su ko defee doom yi tamit, baay tamit am na ay xàq ci ay doomam. Waaye comme temps bi dafa xat, loolu moom dañ koy jël. Ñëw rek ci melo yi nga xam ne gune googu ñu doon wax moom la war a meloo. Gune jullit dafa war a am ay jikko yoo xam ne moom la war a jikkoo. Bokk na ci jikko ya bi ci gën a am importance jamono ji ñu toll mooy jikko, am jikko kersa, li ñuy wax alxayaa. Ndax yonent bi nee na diina ju ne am na jikko, waaye jikkoy islaam mooy kersa. Gune gi war nga koo yar ba mu am kersa ci waxin, am kersa ci colin. Waaye jamono ji ci wax, ñàkk teggin gi ci wax bëri na lool, ñàkk teggin ci colin bëri na lool, ñàkk teggin it ci biiri nit ñi bëri na lool, mooy ci pénc mi. Xamatuñ lu ñooy wax, xamatuñ lu ñooy def. Loolu yëpp nag ñàkk jàng ci la bokk. Te alxayaa minal imaan, ku ne xam na ne kersa ci diina ji la bokk. War nañ leen yarit ci li ñooy wax wasaa'ilul i'laam yi. Wasaa'ilul i'laam yi jamono ji lëmbe na lëmbe goo xam ne képp koo xam ne yaa ngi amee jamono ji say doom, war nga leen ci yar. Yan film lañ war a seetaan, yan télé lañ war a seetaan, internet bi fan lañ war a dugg, yan théâtre lañ war a seetaan. Waaw, loolu yëpp gune yi war nañ leen ci bàyyi xel, ndax télé yi ak rajo yi am na ci émission yoo xam ne day tax nit ki dootul am kersa, te ko amul kersa ci biir nit ñi doo am kersa ci sa borom. Kon nag nañ taxaw gune yi, taxawu seen ak njàng, taxawu seen ak colin, taxawu seen lépp, ndax njaboot lañ koo xam ne ëllëg ñoom lañ yaakaar. Fi may tëjee mooy jamono ji ñu toll mooy li ñoo dafa am fikkar xaate a boo xam ne mu ngi daw ci boroomi xam-xam yi, ñi nga xam ne surtout wàllu occidental.
Mooy alxarb, Europe ak ñi nga xam ne ñi dañoo mel ni ñoom rek. Ñoom liñ gëmloo gune yi mooy islaam diina la joo xam ne pour mag ñi la ak màggat yi, pour mag ñi góor ñi ak màggat yu jigéen ñi, waaye du diina pour ndaw ñi. Loolu nag fikra la boo xam ne ñu ngi ko dugal ci boppi gune yi ba ñenn ñi nga xam ne seen yar baaxut ci lañ doxee, seen àddina yàqu na, te seen àllaaxira, ku sa àddina yàqu sa àllaaxira mënul jag. Te gune yi jamono jii ñooy ñi nga xam ne ñoo war a roy yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo war a roy ay jikkoom, ñoo war a roy léppam. Tax nag ñu neex a sopp yépp ci yaruk seen baay ga la wala yaruk seen waajur. Te yonent bi nee na: "Al mu'minu qawiyyu xayrun min mu'mini daif." Jullit bi dëgër ba nga xam ne kenn mën koo soppi ci lam ne, moo ma gënal fuuf yoon jullit bi nga xam ne fu ngelaw li yenu rek mu yenu fa. Nañ bàyyi xel gune yi. Te buñ ne gune, diina ji diinaay mag la. Ëllëg yawmal qiyaam, Yàlla buy xàtte, xàtte wu du wax ne gune gi laay xàtteel wala mag mi laay xàtteel. Waaye amul benn nit boo xam ne da nga buuse yawmal qiyaam, sa tànk fekki borom ka, te du ne dañ la laaj ñeenti laaj. Dañ la laaj sa dund ci loo ko jeexal, sa ndaw ci loo ko ràppal, sa alal ci foo ko fàggoo ak foo ko dépassé, sa xam-xam ci lan nga ko doon jëfee. Amul benn doomu aadama boo xam ne da nga buuse yawmal qiyaam te laajuñ la laaj yi. Ndax lii gune mag génn, gune génn na ci, mag dugg na ca, gune dugg na ca. Kon nag na gune yi góorgóorlu bañ a yàq seen temps. Ñu góorgóorlu, temps boo xam ne nit mu ngi ca rek mën na cee jaamu Yàlla. Ixtanim xamsan qabla xamsin, sababaka qabla haramika. Yonent bi nee na nit ku ne war nga profitoo ci juróom balaa juróom a ñëw. Juróom yi mu la wax nga profitoo ci mooy sa ndaw. Na nga ci profitoo bala ngay màggat. Gune gi boo amee sa kàttan, war nga góorgóorlu balaa ngay néew kàttan. Li nga ci mën ci jaamu Yàlla, li nga ci mën ci dox mbokk, li nga ci mën ci def lu baax, li nga ci mën ci wax lu baax, nga def ko. Ndax bu màggat ñëwee da nga koy tële, dootoo ko mën. Wa sixatika xabla saqamika. Nit ki bu wéree balaay feebar, na ci profitoo ci wér ga balaay feebar. Ndax bu feebar ñëwee, li nga mënoon bi nga wéree dootoo ko mën. Wa xanaaka xabla faqrika. Nit ki bu xamee na profitoo balaa ñàkk ñëw. Ndax ku ne xam na ne am gune ñàkk moo si topp. Nit ki bu nekkee si li ñoo loisir, maanaam da nga nekk si jamonoy féex, na nga ci profitoo balaay soxla ñëw. Ndax bu soxla ñëwee, li nga mënoon ba nga féexee dootoo ko mënati. Nit ki buy dund, wa hayaataka xabla mawtika. Nit ki buy dund na profitoo balaay dee, ndax dund gu ne dee moo ci topp. Mbokk yi, loolu moo leen liñ bëgg ñu yóbbuloo ko ba déwén. Tuuti na, gàtt na, waaye temps bi, wax dëgg Yàlla, li tax mu tuuti ak li tax mu gàtt yépp mooy li ñu jiitu. Te li ñu jiitu rek daanaka mënoon nañ ci yem ba déwén ak jàmm. Ñuy ñaan Yàlla, jotaay bi yal na ko Yàlla gërëm. Niñ fi teewee ren, yal nañ ko fi teewee déwén. Yal na Yàlla gërëm jotaay bi, Yàlla taxawuñu, Yàlla sàmmuñu, sàmm mag ñi, xaar leen, sàmm gune yi, xaar leen. Niñ fi teewee ren, yal nañ ko fi teewee déwén. Ki ñu doon jàngal, yal na Yàlla yokku mbaam, yokku yërmaaneem, yokku, defal ko bépp njabootam ci wet ak askan gune, wet ak yaay ga, wet ak baay ga. Suñ xol sedd na, yal na seen xol yi sedd. Teew nañ ren, yal nañ teew déwén. Suñ xol sedd na, yal na seen xol yi sedd. Ñu ngi weeru koor yu ñu jógee, yal na ñu ko Yàlla nangul, nangul ko bépp jullit. Yal nañ bokk si ñuy baal, bokk si ñuy yërëm, bokk si ñuy goral safara. Ñi koy woor déwén yi, yal nañ ci bokk. Nawet bii ñu jublu si, yal nañ ko fekkee jàmm. Lépp lu ci aaju ci nawet, luñ koy préparé, yal nañu ko Yàlla jàppandal te yombalal ñu ko. Ñu fekkee ko, mu taw ndox mu baax, luñ ci ji mu baax, barke meññ, ñu muudoo ko. Liñ nawet bi jàll, liñ ci xam ko bon, buñ ko xeeb, yal nañ ko muudoo, yal nañ ko muudoo ak suñ njaboot. Yàlla bu ko sàcc yóbbu, Yàlla bu ko lakk yóbbu, Yàlla buñ ko miraas. Bi jaay seydi wujoot. Abdou Fatou, liñ ko defal nii, pay la ci moom, li mosaale la rek, mosaale la, waaye la mooy fekk ci Yàlla moo ëpp fuufu yoon. Waaye taxawaay bu rafet la, njabootam gi seen xol, suñ xol sedd na ci yéen bu baax a baax, ndax lii rek la ngeen desal ci moom, ñaan ak sarax. Nit ki bu demee barsàq, léppam dagg na, ba mu des sadaxa jaariya, ba mu des loo xam ne jëmbat na ko fi muy dund, nit ñi da ko jëriñoo. Yool boobu du dagg mukk, da ko fekk. Wala doom ju baax joo xam ne da fay des da la ñaanal. Loolu mooy li ngeen def nii. Dajale ngeen ay wóllëreem, ay xaritam, Ay dëkkandooram, ay mbokkam, ñëpp dajee ñu koy ñaanal. Ñaan googu Yàlla foog mu nangu, ndax moo digle ñu ñaanal ki dem, moo digle ñu saraxel ko. Wala xam-xam bu mu fi bàyyi boo xam ne ñu koy jëriñoo gannaawam, loolu am na. Doo xam-xam nag du ko yonent bi wax, xam-xam yaatu na. Mbay, ki la jàngal bay sax jàngal na la xam-xam, ndax mbay mi ngay mbay am na njëriñ, yaa ngi ciy dund, yaa ngi ciy dundale. Ki la jàngal ñoo ñawee jàngal na la xam-xam, ki la jàngal diina jàngal na la xam-xam. Kon nag Abdou Fatou am na lu mu fi ba, loolu Yàlla bu mu yàqu, yal na barke ñi fi ba, yal na Yàlla dundal leen te barkel leen. Seen taxawaay rafet na, xolam yal na sedd ci yéen, yal na ngeen am ngërëmaaneel Yàlla, am ngërëmaaneel yonent bi, am ngërëmaaneel sëriñam bi jaay seydi wu jóot. Mbooloo mi, jërë ngeen jëf. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.